Kon Cheikh Mouhamadou Moustapha indi gi mu indi sëriñ bi rek te ma téeméer loolu képp ma toon na ñu di ko fàttaliku. Fàttaliku waale it ba mu ko indi nam jafe woon. Ndax yéen jànkat yi da ngeen ci delsi. Ku dem ci archive yi 1918 19, tubaab yi bàyyi woon nañ xel lool ne sëriñ bi buñ ko gisatu njaarim dañ koy denc. Ak nga gis nga xam ne Sëriñ Tuubaa kon ay pexe mënu ci moom dara. Ndax loo xam ne tubaab yi def nañ ci archive yu bari bari. Bu ngeen demee dangeen ko gis, am na fépp léegi. Te gis ngeen tawfeex ji ci suñu borom def. Bi nga xamee ne sëñ bi dem nañ ba xam ne war nañ ko indi Tuubaa, Cheikh Mouhamadou Moussa taxaw ci fitam ak njàmbaarum xelam ba indi ko Tuubaa.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Bi liñ ci wumb nag bari na lool, objectif yi bari na lool. Ci suñ xalaatagoon liñ xalaatoon comité bi, liñ ci réunion yi def ak waxtaan bu pare ba am ñu tëral. Waaye nag xalaat yu kii la rek, yuñ tàmbalee rek. Waaye ndax xalaat yi koy jëmmal yépp nag bañ mën a am courage continuer di ko def mooy yéen lu ngeen di ciy wax ba pare. Loolu moo taxoon tey jii ñu jóg ñëw ci yow ci ndigal Sëñ Ahmadul Maxtaar. Buñ paree nag bàyyi la yow nga wax na noo ko bëggee ak noo ko xalaatee. Waaw, yaakaar naa loolu daal mooy objectif bi ak li nu fi indi. Danaa jox Bass Niang nag moom leeralal la biñ dalee waxtaan ak yeeg lépp liñ tëralagun ak niñ ko bëgg a defee yu mel noonu daal. Jërëjëf Mbacke.
Solo si rek moo di yëggu sëñ bi yëg ne bi sëñ bi ñibbisee ci dëkkam bi mu gënoon a bëgg te sun boroom natt ko ba dëkku fi ni mu fi bëggoon a dëkke ak ñibbiseem fii nag doonoon loo xam ne yàgg na ko waajal, yàggoon na ko itam nisër, dénkaane woon na ko itam. Ndax ba mu ne ci tukki ba sax daana wax ne ilaahi ila tuuba ya xutni wa salliman wa jut bimtinaanin sàmma wal tuumini tirba. Waxaat ne it ne ij'al ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yowma jam'il xalqi niiraana. Waxaat ne it ne yassir ruju'i li tuuba wax mi ni waxi ni adal wara wal tutayib wal tutib li sama iskaana. Yooyu yëpp day wane rek ne sëñ bi ku bëggoon a dëkk ci dëkk bi la, ku fi bëggoon a dellu si la. Dellu si gi itam nag bu ñu seetee ci at yi nga xam ne ci la sëñ bi daan bind ak weer yi nga xam ne ci la daan bind, muy weeri xamariye yi ci atum gàddaay gi, buñ ko seetee mi ngi fi jóge woon ci wam sa sin, te ci màggal gi ñu jëm mooy tolloog wamta sin, muy 100 at yu mat. Loolu nag doon loo xam ne ginnaaw bu sëñ bi liggéeyee liggéeyam bu rëy bi mu liggéey, dafay bàyyi njaboot, bàyyi fi itam ay sumb ak i naal, bàyyee ko njaboot gi. Ñu bëgg nag sëñ Ahmadou Mokhtar nag gis ne jaadu nañu wone sëñ bi li mu liggéey ak ñi mu defar bi mu fi jógee, ñooñu taxawuñ yaafusuñ ba liggéey nañ ci 100 at bi ci domaine yu bari yu wuute yoo xam ne bu ci nekk sëñ bi daa wax ne nañ ko fësal, muy ci wàllu xam-xam, muy ci wàllu économie, muy ci wàllu social, muy ci wàllu environnement ak domaine yu baree baree bari yu wuute ak dox gi waa këram dox ci benn li jullit ñi, li la ci Cheikh Mamadou Moussa ba ci sëñ Mountakha mi. Ku ci nekk boo fi bi nga ñëwee ak ñi nga xam ne sax duñu ay xalifa, kenn ku nekk def na kemtalaayal kàttanam ngir yi ñu tudd lenn lu nekk mu def ca loo xam ne lu ñu mën a wane la. Mu gis nag ne loolu dana xat ci bisu màggal gi rek, kon nañ ko tàmbalee Ndakaaru ca Masalik ci le 13 wala le 12, ubbee ko fa, def fa ay waxtaan ci sëriñ bi ak xam-xam gannaaw maanaam yoonu murit ak xam-xam gannaaw sëriñ bi, 100 at yi li fi yoonu murit liggéey ci wàllu xam-xam. Buñ fa jógee itam le 15 ci weer wi ñu jëm muy juillet ba tey, ñu dem Louga, moom it waxtaan fa ci Yoonu murit bi fi sëñ bi jógee léegi 100 at yi liñ fi def ci benn la jullit ñi. Buñ fa jógee itam ñu tëje ko njaareem ci 20 fan ci mois de juillet, waxtaan fa nag ci xutbatu wam sasin, maanaam dénkaane bi sëñ bi mujj dénkaane ak 15 at yi mu nekk njaareem ak waaj giñ ko waajal indil ko, ndax loolu tamit daa war a doon loo xam ne lu ñu gën a fésal la ci ñëw sëñ bi ci dëkk bi. Loolu nag la sëñ bi waxoon ne nañu ñëw gannaaw bu mu ci amee ndigalul sëriñ Muntaxa, ndax dane woon du yëkkati dara te demul ci sëriñ bi ba wax ko. Dem na ci sëriñ bi ba wax ko, yónnee na fa sëriñ bi itam xamal na ko ne loolu fas na ko yéene ànd ak moom. Loolu moo taxoon ñu ñëw fi ngir leeral la ne fii lañ ci toll. Commission yi nga xam ne itam mooy taxawu liggéey bi ci wàllu communication, sëriñ bi nii ñu ko waxee, sëriñ Cheikh Aziz mi moom lañ jiital ci coordination bi, muy coordonner lépp loo xam ne moo jëm ci liggéey bi. Ñu ànd ko itam nag ak borom xam-xam yoon wi yëpp rek nag, maanaam sëñ Bakk Abdourahmane ñoom ak sëñ ñëpp daal ñi nga xam ne gis nañ ne man nañoo tax li sëriñ bi bëgg am, ndax lu murid yëpp bokk la. Ñooñ ñëpp sëñ bi dafa wax ne nañ leen di boole ci liggéey bi, ba ñoom ñëpp it bokk nañ ci. Ñii ñu ngi ci commission communication, ñii ñu ngi ci commission culturelle, ñii ñu ngi ci commission relation. Kon loolu mooy li nga xam ne ci tënk mooy li sëriñ bi waxoon ne buñ ñëwee nañ ko leeral. Bu ko defee itam déglu leen ci xalaat yi ngeen ci am ak ni ngeen jàpp ne suñ ko ni defee dana gën a baax, ndax lépp rek wane sëñ bi la, waaye wane njabootam ci ne bi sëñ bi liggéeyee lim liggéey te bàyyi leen fii itam taxaw desuñu gannaaw, ndax lu ci nekk liggéey nañ ci loo xam ne mënees na ko wane wan àdduna, xamal leen ni lii la ci ak njabootam def. Loolu nag du aju ci Cheikh Moustapha rek, waaye sëriñ Fallou ak sëriñ Abdoul Ahad ak sëriñ Abdoul Khadir ak sëriñ Saliou ak Cheikh Mahamadul Amin ak sëñ Sidi Mokhtar ak ba ci sëñ Muntaxa yi ak yeneen njaboot yi nga xam ne yépp ku ci nekk am na loo participer ci liggéeyu sëñ bi ci wàllu xam-xam wala wàllu économie, lu ci nekk ñu wane ko. Loolu daal moo doon tànk. Ñoo ngi gërëm baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di tàmbalee siyaar bi nag ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba, di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mottali mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba, te Yàlla def suñ borom lu ne ak waxtoo mi jot, ndax ñoom ñaar ñi fi nekk tey di Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk Serigne Touba ak Serigne Ahmadou Mokhtar, Yàlla def ab diggante ci seen diggante ñoom ñaar loo xam ne xam naa ci lu wóor. Maa ngi fàttaliku bi fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké di bàyyi ko, Cheikh Mouhamadou Mountakha mi te boo si Sidi Mokhtar day doo doon xarit Serigne Touba, mu ne mu seet Serigne Ahmadou Mokhtar ay xalaat yu amoon ci yoon wi, ne daf koy waxee am na ci loo xam ne sax sama mbir ca la woon, kon duma ko fàtte. Kon seen diggante du tey. Si Ahmad itam jox ko cër lool, jox def ko kilifa. Sëriñ bi fonk ko lool, ndax seen diggante Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Bachir, Sëriñ Tuubaa leen boole woon, jël seen ñaari mbubb yi takk ko laxas ko ne ko boole na leen. Kon ànd bi lu yàgg la, waaye leen yóbbante sëriñ bi ak cant ak ngërëm rek ci xalaat bu rëy bi, ndax lii dëgg la Sëriñ Ahmad day jëwriñ ji, waaye yëf yoon yëpp la. Li mu ci defee yoon muur yëpp loo ko defal. Xam gi mu ko xamee noonu moo tax, ndax moom du yëkkati dara te laaj ci sëriñ bi ndigal. Waaye lii nag rawatina ci, ndax fekkoon na lu kiimaane am ci, ndax ci màggal Tuubaa gi xalaatoon nañ jëmbal ci lu mel noonu. Bi ma déggee lii nag, ma ne kon daanaka lañ ci waroon def atab dañuy bàyyi yéen li ngeen def yóbbaale ko, ndax ñoo jege te leen la. Ndax sëriñ bi bi ñibbisee Tuubaa ba nëgë ni ren la ci 100 at, te xarnu moom ñëpp xam nañ li muy firi. Inna Allaha yab'asu li haasihi al umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Kon loolu mu gën a firndeel li ñu bari daa wax naan Sëriñ Muntaxa mujaddid la. Kon tawfeex la ci lii mu fekkewaat. Benn tawfeex feeñaat ci it mooy bis bi ñuy màggal tey, mooy ñibbi si sëriñ bi. Cheikh Mouhamadou Mountakha bi mu nekkee Sëriñ Tuubaa, màggal googu fi jëkk fekk it yéene jure jëm ci am sax mu ne su ko wax ci télé, waaye man la ci jëkk wax la ba noppi teg ma ci teg ca ne man sama positif bopp soxlawuma ci sax ndimbal, noonu la ko wax, sama positif bopp ak sama yëg-yëgu bopp. Te gis ngeen ni mu koy dundalee bu agsee day bàyyi ko këram ak lu mu xat-xat ñëw fanaan si ci kër Sëriñ Tuubaa gi. Danaa wax naan dañuy day dem jaaram waajale ko fa sax ba mu koy man ñëw gunge si sëriñ bi. Kon daanaka mooy lii ngeen defaat. Kon loolu Mbir la mu am solo. Moo xam ne moo di fàttaliku na. Fàttaliku jëmmi sëriñ bi ci boppam. Ndax sëriñ bi moom moo suñ lépp. Suñ dund gépp sëriñ bi la. Lépp itam moo ñu ko fàggul. Doonuñ dara ci suñ bopp. Dëkk bu toll nii itam, ñu xool fi mu toll tey. Nga xam ne dañ daa wax bu njëkk ne ginnaaw bu capital bi jàllee Touba fi ëpp. Waaye ren mu tolloog ñu Touba mooy dëkk bi ëpp ci Sénégal. Te ba fi sëñ bi di ñëw booba motu sax 10 kër ci 100 at. Kon loolu rek doy na njàngat lu rëy. Ñu war see jàngee nag dañ ñaanu Serigne Touba moo tax dëkk bi ak si du kenn def lu dul moom ci moom mi nga xam ne moo fàggu dëkk bi. Te ba muy taalif Matlabul Fawzayni nekkoon ci maarum xat. Ñoo suñ borom wan ko dëkk bi ni mu war a mel. Nga xam ne ba nëgë ni booy jàng Matlabul Fawzayni da ngay yéeg ne day mel ne nii dëkk bi mel fekk na suñu fàgg ko. Yàlla def itam nag mu bàyyi fi ay jàmbaar. Jàmbaar yoo xam ne ndax àdduna moom lu fi sotti rek suñ borom ci loxo doomu aadama la ko jaar la. Moo tax ki ko jëkk wutu de Cheikh Mouhamadou Moustapha. Yàlla def bis bi itam mu daa ko def di ko ànd ak njabootu Serigne Touba gi. Taxawal yoon bi itam. Loolu xam naa bu ma ci duggee day gudd. Waaye ak njàmbaaram ak xamam Serigne Touba ak gëmam Serigne Touba ak fitam moo tax yoon wi départ ba ak si fii tey. Mënoo sa lépp ndax sëriñ bi moom xam ngeen ne léppam digg ma boroomam la woon. Serigne Touba mës ta nos dara, mës ta organiser dara. Sëriñ son bi daan wax ne mës ta batale dara. Kon Cheikh Mouhamadou Moustapha indi gi mu indi sëriñ bi rek te ma téeméer lool képp ma toon na ñu di ko fàttaliku. Fàttaliku waale it ba mu ko indi nam jafe woon. Ndax yéen jànkat yi da ngeen ci delsi. Ku dem ci archive yi 1918 19, tubaab yi bàyyi woon nañ xel lool ne sëriñ bi buñ ko gisatu njaarim dañ koy denc. Ak nga gis nga xam ne Sëriñ Tuubaa kon ay pexe mënu ci moom dara. Ndax loo xam ne tubaab bi def nañ ci archive yu bari bari. Bu ngeen demee dangeen ko gis, am na fépp léegi. Te gis ngeen tawfeex ji ci suñu borom def. Bi nga xamee ne sëñ bi dem nañ ba xam ne war nañ ko indi Tuubaa, Cheikh Mouhamadou Moussa taxaw ci fitam ak njàmbaarum xelam ba indi ko Tuubaa. Bi mu ko indee ci dëkk bi, dëkk bi dara niwu fi. La tubaab yi doon ragal ne bu ñu indee Sëriñ Tuubaa njaareem noonu lay defit, mooy murid ñëpp danañ toxu Tuubaa nekk seenu capital mu jëm. Ñu fàttali ko waale raay bi ba mu koy tàmbale, ndax loolu mooy yoon wi. Ndax mooy li njëkk a def ci yoon, ndax jumaa ji raay bi tax mu mën a am condition yi ñu ko ci tegoon. Ne nañ ko ko may taxañ ko ko. Fulla jëm ci def, yitteem jëm ci def. Ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ba mu taxaw. Ba tàmbali jumaa ji. Noos njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Noos seex si. Teg yoon wi ci yoon. Door fi bàyyi ko. Ba ñu ko wutuwaat ginnaaw bi ñëpp. Tàmbalee ci Cheikh Mamadou Fadil. Ba ci Cheikh Abdoul Ahad. Ba ci Cheikh Abdoul Khadir. Ba ci Serigne Saliou. Ba ci Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké. Ba ci Cheikh Sidi Mokhtar. Ba ci Cheikh Mamadou Lamine Bara, Cheikh Mamadou Mountakha. Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Kenn ku ci ne ñu xool li nga xam ne def nga ko ci yoon wi. Loolu ma di fàttali la. Ndax daa tax ñi xamutoon xam. Daa tax ñi door a jóg itam xam ne yoon wi nii yoon wi. Ndax yoon wi kat ba sëñ bi ñibbisee Tuubaa mosuñoo toog di xaar kenn. Luñ nekk dañ cee nekk rek, ku ñëw fekk si lañ ca. Loolu nag yoon wi bu demee ba agsi fii tey ba amee nii doole yi, waruñoo fàtte cosaanu lay yoon wi. Te mooy xam ne la sëñ Tuubaa digle woon ca bi muy santaane jumaay Tuubaa, ne lépp lu ngeen bëggate wala lépp lu ngeen sumbate, rawat na lu mel ne néegu yàlla bii, na ngeen ci góorgóorlu la ngeen man ak la ngeen mënut, te ngeen sukkandiku ci seen bopp, te fa ci seen doole yam ngeen dem laxasaay ci wutu ko ci anam gu sell, te fa ci seen kattan yam ngeen toog xaar fa sëy ci Allah bara suñu kon fàttali googu dana ci baax. Mooy carrière ndokk yi ñoo xool fañ ko daa jëlee ay kilomètres di ko yanu ci seen bopp, di ko indi te ñu ko yëg. Lépp njàmbaaru murid lay féete, ndax ñu bari dañoo fekk lépp sotti rek te xamuñ histoire. Moo tax lii nag kon dañ ci soñ ñëpp, di ci soññ biir réew mi, muy dëkk yi ñu ko war a defee, mooy Ndakaar googu ñu ko war a ubbee. Ndax Cheikh Modou Mountakha déggoon naa ci gannaaw muy wax ne Touba moom mokk na ba noppi, liggéey bi ci sow jant la dese. Kon loolu ci liggéey bi la bokk.
Mooy taalibe yëpp yëg ko, ànd ko te xam ne yëf Sëriñ Tuubaa la. Du yëfi Daaru Xudoos, waaye yëfi yoonu murid la. Louga itam noonu. Xëy na ñu tànn ko ci région yi. Njaareem nag moom daa ma di fàttali. Ndax fa la Sëriñ Tuubaa gën a yàgg ci kaw suuf. Xar baax ju ne mu def ko fa. Ay jeexee tamit njaareem nga ko fekk. Muy kër gum dëkk ak jumaa jum tabax. Kon njaareem itam lu ma di fàttali la. Ba ci foofu ngeen ko daane mooy xutbatu am sasin. Xutbatu am sasin boobu lu jamono jaxasoo jaxasoo, buñ ko jàngaatee tom la Sëriñ Tuubaa mujj wax taalibe yi, kon doon tàggoog ñoom. Ndax ba mu noppee la joxe ndigal ne waxal Sëriñ Afee ne jiite fere yi. Kenn gisatu ko. Kon loolu itam mën naa fàttali ñëpp xam ko. Xam ne yoon ne Sëriñ Tuubaa noppi na ci. Noonu ñu koy defee ci biir réew mi itam bitim réew. Comme baaxoo nañ daa ko fa def, ñoom itam ñu gën cee góorgóorlu. Ndax am na ci ñoo xam ne seen tànk jot si wut fii. Ndax ñëpp mënuñoo ñëw. Ñene foofa itam kon ñu def fa ay waxtaan ak i fàttali. Ba nit ñi gën a soññuwaat, gën a farluwaat, gën a xamaat lan mooy nan lañuy jëriñoo ci sëñ bi. Nan lañuy jëriñoo ci sëñ bi nag mooy wane sëñ bi rek. Te sukkandiku ci la sëñ bi laa doxoon ne bi ñuy def conférence bitim réew ci UNESCO, mun leen bu leen sonn ci xamle doomi Sëñ Tuubaa yi, fexe leen bañ xamle sëñ bi rek. Ndax ko xam sëñ bi ku mu gisati nga bokk ci woon daal la fonk, waaye ko xamagul sëñ bi nga bëgg ko wan doomam du sotti. Kon lii itam yéen màggal gi màggal Sëriñ Tuubaa la. Cheikh Mouhamadou Moustapha mi ko njëkk a woote itam, mi ko njëkk a wuutu woote woon ko, ñu di ko def ba nëgë ne kon bisu yoon murid yëpp la. Kon ñu ngi ci soñ ñëpp, ñu ñaan ñu àgg ca jàmm te dajee cee ngërëmu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ ci sàkku ñun ñëpp, te xam nañ ko sàkku itam danga ko am. Kon ñu ngi leen di sant yéen ñi teew ñëpp, seen yitte ak seen taxawaay. Ku ci ne lañ seq yow rek jotaay bi mayoo ko ndax ab appel la moo tax. Waaye kon ñu ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndax moom kat kilifa la goo xam ne kilifa gu mat kilifa la, ndax kilifa goo xam ne dara boppam itteelu ko, léppam Sëriñ Tuubaa, léppam yoon wi la. Di ñaanal Sëriñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam moo fi jëm Cheikh Mouhamadou Moustapha, mooy itam mu yàgg yiite njaboot gi, yàgg topp ci ginnaaw sëñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.